Également par le site.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi siyaar bu baax, maître.
Delloo ziar, na ngeen def ak coono yi?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Mais vous parlez d'Adji Sarr là.
Waaw, lan lañ mën a am comme information par rapport ak Adji Sarr?
Oui.
Nga xamante ne bi ñu ngi wax ne foofu la nekk.
Non, gars yi dañuy wax lu leen neex rek, mais Adji Sarr actuellement nii mi ngi frontière presque Suisse quoi, mais te day laqatu. Mais Adji Sarr, gars yi dañ ko war a bàyyi di waxtaanee sax quoi, mais li muy wax ni yëpp yoon lay ut rek. Gars yi dañ koy may doole, te loolu mun na tax sax gars yi am yërmande si moom. Mais benn kayit amu ko, amul dara, xaala wala kasiran dugal na nag.
Dugal na.
Mais c'est pas encore confirmé, oui. Ouais, frontière presque côté Suisse bi quoi, mais demagul. Oui. Loolu yëpp daa bëgg pour gars yi wax ci moom, et puis xam nga mu am notoriété, affaire yooyu gars yi mun ko jox. Mais asile du noonu nga koy dugalee, du noonu lañ la koy joxee. Gars yi nañ def seen investigation, dinañ xool peut-être war nga ko am wala waroo ko am, circonstance yi lépp quoi. Oui, mais pour l'instant ni moom moo ngi fii, demul fenn. Gars yi nag xëy na peut-être ñooy yokk rek di naaysal, te loolu yëpp am na ñu koy sous quoi, ñu koy jox ay clé muy wax donc.
Donc Foofu ci Suisse.
Comme ni ma la wax rek. Gars yi.
Mais Yow mi nekk Suisse, amul fenn foo mës a dox ba dajanteeg Adji Sarr?
Gars yi bàyyi. Non, si, si, si. Bon, une fois mus nañ taseeg moom, mais peut-être moom bëggul feeñ sax quoi. Waaw, dina solu nii, dina bàyyi forme bi, yaram bi yëpp génn, mais xam nga doo gis ay lunettes am lay solo ak ay affaires yooyu. Donc nit ñi tamit, xam nga foofu, bon, fii xam nga, bon, liberté la, am na si yoo xamante ni nii doo ko def, da ngay day retourner contre yow daal. Waaw, égalité, fraternité, lii fii moo fi nekk. Tant que tooñoo kenn, defoo dara, tu es à l'aise, ku am kayit ak ku amul kayit peut-être. Waaw, même buñ la contrôler yoo xam amoo benn problème sax, bon, nice. Donc ce qui veut dire que nag doo ko gis fii di ko créer wala affaire, day retourner contre toi, te bu waa yooyu am problème. Waaw, mais mu ngi fii, mais du fës comme am nu muy fësee nii di comme Sénégal, non. Ay lunettes yu nganda lay sol nag. Waaw, maa la ko wax, yu nganda nag yoo xamante ni ñun ñëpp xañ nañ ci. Waaw, te li koy xaar moom mu ngi koy xaar, mais fi mu toll nii ñu ko wër ba léegi, ñu ngi ko wër, kenn bàyyiwu ko. Waaw.
Kon
C'est ça, à chaque fois boo gisee ñu nga gis mu ngi àndal ñaar ba ñett. Du ànd moom kese. Oui.
Mën nañoo jàpp information Babacar Touré bi que ni dëgg la daal.
Babacar Touré, Babacar Touré
ko wax ni Adji Sarr dafa nekk ci ay jafe-jafe effectivement.
Non, waaw, jafe-jafe yooyu moo tax mu bëggu gars yi, mu bëggu fës pour gars yi wax si moom. Gars yi wax si moom boobu ñuy wax si moom, loolu da koy may code, li mu bëgg da koy am. Xam nga, parce que fi mu toll nii moom, bu fekkoon Paris fii kese wala affaire yooyu, moom mënu fi am affaire, mais day dem si par exemple si yeneen préfecture yi gën a jege dans les, xam nga rek, quartier périphérique yi, gars yi foofu ngay dem, foofu ñooy gën a yomb joxe yenn affaire yi quoi. Mais au niveau de Paris fii mënul nekk, c'est impossible.
D'accord, alors ñu ngi lay gërëm bu baax a baax kon.
Waa jaayef.
Kii fu mu ne?
Suisse, mu ngi si diggante Suisse.
Moom mii di wax nii.
Waaw.
Moom leen aje ca frontière ya.
Waaw.
Léegi mu ngi koy gis moom it ca dëkk ba. Moom moo ne ca frontière yi fa aje ne wala ajee ñëw fa ne fa mu ne fu ne gisante, ndax moom nee na mu ngi koy gis ci dëkk bi nangam nangam. Non, waa ji dafa
Waaw, dani.
Loolu de débat bi.
Dëkk ba.
Non, dinañ ko débat parce que moom dana aje ca frontière.
Romboon nañ Adji Sarr.
Daal dikk na, mu ngi koy gis.
Comme da ngay déglu, dane romboon nañ Adji Sarr. Mais dafay masqué wu de telle sorte que bëggul kenn gis ko.
Mu ngi koy gis ci dëkk bi la wax. Bamba, ku ne ci frontière bokkut ak ku ne ca ville. Nanu leeralal li mu wax nii mooy la.
Mais am na ville yu nekk ci frontière.
Waaye dama ne.
Da ngay yaakaar frontière bi àll la.
Waaye dama ne dafa Frontière bu takkaloo ville amul fenn.
Li mu wax da koo gëmul.
Yow, frontière u Gambie bii rek mu ngi nii après ay nit yi ñu ngi si dëkk.
Ville de Kaolack. Ville de Kaolack nga ca Kaolack, frontière baa nga ca li ma la wax rek far moom mu ngi ca ville ba. Fu aji ne fu mu koy gisee ajeen ca frontière ba ci diggante la wax ci Moom mu ngi ci biir Leeral, damaa bëgg mu gën koo leeralal.
Mais Ngom, da ngay dégg, da ngay am dégg-dégg, dane Moom mais leeralal nañu ko de.
Waaw, waxal la ma la déglu la yow.
Dane carrément Adji Sarr.
Waaw.
Gis na ko ci dëkk bi, mais dafay masqué wu, bëggul sax kanamam génn.
Waaw.
Mais boo xoolee Adji Sarr di nga xam ne kii Adji Sarr la.
Waaw.
Waaw, léegi loolu mu wax nag ak par rapport que Adji Sarr mu ngi ci ville bi. Li muy wax nii lu yàgg la. Loolu lay wax.
Moom moo nekk foofa ca frontière ba lan doog moom.
D'accord, Binta yaa ngi.
Yëf yi ku ne sa yéene rek nga ci wax. Gars yi seen i yéene rek ak seen i bëgg-bëgg la ñuy wax.
Pare woon nga wala pare woon?
Nañ ko yéene jàmm.
Non, pareegu ma. Léegi tey li nga xam ne tey moo waral coowu Simone Faye bi bañ téye ko, Simone dafa déclarer que Sénégal dafa am crise politique. Ba pare mu ne Ouattara aussi dafa convoqué Ousmane Sonko Abidjan. Loolu moo waral coow li bañ téye ko.
D'accord, loolu Afrique confidentielle bind.
Voilà.
Waxtu bi daal, wax dëgg Yàlla, ku yebu tey ci wàllu média nga ngoone, n'est-ce pas?
Boo ku nekk tey de wala looy wax nga xam ko, parce que xam nga ñi fiy nekkoon di diaboliser ba tey ñoom ñoo fi nekk. Mooy ñi nga xam ne dañ leen fa jëlee rek ba pare seen xol seddul. Muy bokk na ci journaliste yi nga xam ne duñu bind dëgg dëgg te duñu wax jàmm. Loolu nag boo ko bëggee continuer di ko def ba tey, da nga koy indil sa bopp li nga xam ne mooy problème. Réew mi dafa nekk loo xam ne lépp lu looy war a joxe ci journaliste sax, même bu doon ñi fi nekkoon ak ba tey, da nga war a joxe ay information yoo xam ne yu leer. Mais toog fenn bind loo xam ne da ngay diaboliser réew mi, di wax ay coono ak ay métit yoo xam ne nit ñi dañ koy dund te du dëgg. Bi ñu ko waree bind kay binduñu ko. Gis nañ ne jamono bi fi Macky di nekkee di laaj ay troisième mandat ak yooyu, jamono jooju lañ waroon a bind. Waaye Sénégal fu mu toll nii ñi ngi ci jàmm, amuñu benn crise politique. Sénégal mi ngi ci jàmm, ñi ngi lekk ba suur, di naan ba màndi. Courant bi wàcc na, wàññeeku na, ceeb bi wàññeeku na, diwlin bi wàññeeku na, mburu mi tubaarkàlla macha Allah. Man tey damaa lekk sax bu fi mu toll nii xamutam ñu doon sóor kilo sax, léegi dañuy def ay 2 kilo ak yooyu. Dañu war a xool li ñuy war a wax ci réew mi ñu di ko wax. Mais journaliste yoo xam ne chaque jour dañuy diaboliser, di jaxase askan beeg di jëm. Pare nañ nag, pare nañ nag Sénégal, mais day gën a réew ak réew lañ bëgg a jaxase. Waaye yow Ousmane Sonko day manquant wala ñi nekk ci réew mi dañuy manquant. Am na information yoo xam ne lépp loo xam ne ko fi waxati dañ lay teg ci yoon rek moo gën. Jub ak jubal lañuy laaj.
Gis nga Bamba. Kii mi ngi wax sànq benn mot bu am solo boo xam ni investisseurs yi monde bi dañ koy def, muy googliser. Bala ñoo dugal seen xaalis ci réew, dañuy dem Google sax di xool actualité bi fu mu toll. Boo nee par exemple Sénégal daa am crise politique, bu ñu yoroon seeni milliards dañuy toog ba crise politique bi jaar. Mooy tax dëkk boo gisee bu ñuy waaj a dugg élection yu bare bare day dëgg, ndax investisseurs yëpp dañuy téye seen bopp. Man bi may liggéey Almadi, fi ma doon liggéeyee, bi élection yi desee ay quelques mois, yu baree bare dafa taxaw parce que dañuy téye sax seen bopp.
Maama, dinaa ñëwaat ci yow le temps ma jël ki. Allo.
Merci Bamba. Sénégal bu nekkoon ci ay crise, du Ouattara mooy convoqué premier ministre naan ko ñëwal wuy si ma. Actuellement dañu am ay président yoo xam ne dañoo am fula am fayda. Ouattara bu fekkoon ne day convoqué ay nit naan ko ñëw leen wuy si ma, ba Macky Sall dàqee élection yi, quatre personnes dee xawma trois, boobu la waroon a convoqué Macky Sall. Sénégal am na crise ba jóge fi ci Macky Sall, nguuru Macky Sall. Déggoo waa fii wax ci mooy foofu ñu bokk, xawma nu mu tudd. Waa CEDEAO wax ci, wala ñu joxe ci exemple bu baax, wala ñu taxaw toog ne Macky Sall arrêté. Liberté de la presse nag ku nekk am nga ko, mais dañoo war a xam ne nguur gi ba mu toogee ci lañ ne liberté de la presse du da ngay génn wax lu la neex wala nga tiitere lu la neex. Simon mii ñu convoqué tey moo jiite rédaction bi. Buñ bëggee wax dara dañ koy jaarale ci ay ñoo xam ne ñu ngi ci rédaction bi te amuñu benn valeur. Kon nag moom jiite rédaction bi moom la ñuy convoqué. Ba pare xam nga Bamba la li ñu def ni Sénégal yëpp, journaliste yëpp ñoo ci war a roy, parce que toog sa ginnaaw clavier bind lu la neex, wax lu leen neex. Crise Sénégal ba ñoom li ñuy def nii day tax investisseurs yi wala ñëw Sénégal dañuy arrêté. Sénégal fan la nekk ci crise actuellement? Ah, Bougane Gueye na taxaw ci waa télé bi, moom mu taxaw jël dëggal boppam, wax ne man fii laay jëm, lii laay politique, te bañ a jël ay doomu jàmbur di leen jël di leen liggéey loo ci télé bi, di leen bind loo lu leen neex, ñuy convoqué ay doomu gàmb ñu naan dañ leen a singileeg dañ leen a nangam. Sénégal nañ te dëgg moo bi may bañ a wax nag dinaa ko wax, yàlla na ma Yàlla baal, mais naa fekk dafa bari Sénégal, parce que journaliste nekkul loo xam ne lu la neex wax, lu la neex def. Buñ ne convoqué ñu naan ñu ngi topp journaliste yi, ñoo single journaliste yi. Nañu réglé, mënuñoo réglé gouvernement bii ñu yor singileeg nangam laa ci du benn nag pays Afrique ñoo leen mën a convoqué ne leen jaar leen fii bañ jaar ko. Maa ngi jégalu baax ci kàddu gi, nañ ko teg ci yoon.
Jërëjëf, merci beaucoup. Alors le débat poursuit. En attendant, yéen ñi nekk ci chat bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Donc on lit vos commentaires, yéen itam mën ngeen di participer à travers vos commentaires.